Il faut ma ñëw atelier ñaw loo xam ne man ba léegi fàtte wu ma.
Non, fàtte woo xam.
Non, maanaam kay talent bi laa amatul. Ak li xew xamatuma ko.
Talaay dóore nga am gauche bi, gauche bi. Bàyyi Ara liggéey lii. Ma ne ko bàyyi Ara liggéey lii.
Kenn du moom.
Bàyyi Ara jëriñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom daal nee na jëmm ji la mënta muñ ci yow daal.
Dégg nga, man nag li ma koy ñaanal moom. Moom yéene mu am ci sëriñ bi moom. Moom yàlla na ful ci moom.
Amiin, incha Allah.
Ki Baay Faal.
Baay Faal la, waaw.
Waaw, te dama bëgg ñun ñëpp doon baax.
Xoolal nii mu la ko defaralee nii, nii la ma ko defaralee. Sama boso ngi saag fële ma bàyyi.
Gis nga ni mu koy defaree. Lii ci banlieue bi la am.
Banlieue bi.
Banlieue bi moo ko liggéey. Nekk xale bu ndaw, nekk caare gi. Yaa ngi dégg? Nekk jeune comme ñun. Waaw, gis lu rafet, xam ne ñun dañoo bëgg Cheikh Ibra. Xoolal saak bu mu defar. Kon kii war na mun école yi tijji mu defaral ay xale yu bari saak.
Waaw, noonu la koy defee sax.
Kon ñoo koy lancé.
Incha Allah.
Caare bi nga dëkk ci maire bi ak ku mu mën a doon, képp ku sentir pour nga ñëw defaral ko sa affaire. Ñoo lay lancé, suñu doomu réew la. Waaw, bu ñu xeeb suñu bopp. Du dëgg?
Incha Allah, incha Allah.
Waaw maam.
Waaw.
Numéro bi da nga war a baaxee.
Waaw, incha Allah.
Gars yi ñu bari dañuy bëgg lii te duñ ko am. Du dëgg? Waaw, léegi gars yi nag leen di baaxee numéro bi.
Incha Allah, waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, il faut ma ñëw atelier ñaw loo xam ne man ba léegi fàtte wu ma.
Non, fàtte woo xam.
Non, maanaam kay talent bi laa amatul. Ak li xew xamatuma ko.
Talaay dóore nga am gauche bi, gauche bi. Bàyyi Ara liggéey lii. Ma ne ko bàyyi Ara liggéey lii.
Kenn du moom.
Bàyyi Ara jëriñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom daal nee na jëmm ji la mënta muñ ci yow daal.
Dégg nga, man nag li ma koy ñaanal moom. Moom yéene mu am ci sëriñ bi moom. Moom yàlla na ful ci moom.
Amiin, incha Allah.
Ki Baay Faal.
Baay Faal la, waaw.
Waaw, te dama bëgg ñun ñëpp doon baax.
Xoolal nii mu la ko defaralee nii, nii la ma ko defaralee. Sama boso ngi saag fële ma bàyyi.
Gis nga ni mu koy defaree. Lii ci banlieue bi la am.
Banlieue bi.
Banlieue bi moo ko liggéey. Nekk xale bu ndaw, nekk caare gi. Yaa ngi dégg? Nekk jeune comme ñun. Waaw, gis lu rafet, xam ne ñun dañoo bëgg Cheikh Ibra. Xoolal saak bu mu defar. Kon kii war na mun école yi tijji mu defaral ay xale yu bari saak.
Waaw, noonu la koy defee sax.
Kon ñoo koy lancé.
Incha Allah.
Caare bi nga dëkk ci maire bi ak ku mu mën a doon, képp ku sentir pour nga ñëw defaral ko sa affaire. Ñoo lay lancé, suñu doomu réew la. Waaw, bu ñu xeeb suñu bopp. Du dëgg?
Incha Allah, incha Allah.
Waaw maam.
Waaw.
Numéro bi da nga war a baaxee.
Waaw, incha Allah.
Gars yi ñu bari dañuy bëgg lii te duñ ko am. Du dëgg? Waaw, léegi gars yi nag leen di baaxee numéro bi.
Incha Allah, waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, il faut ma ñëw atelier ñaw loo xam ne man ba léegi fàtte wu ma.
Non, fàtte woo xam.
Non, maanaam kay talent bi laa amatul. Ak li xew xamatuma ko.
Talaay dóore nga am gauche bi, gauche bi. Bàyyi Ara liggéey lii. Ma ne ko bàyyi Ara liggéey lii.
Kenn du moom.
Bàyyi Ara jëriñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom daal nee na jëmm ji la mënta muñ ci yow daal.
Dégg nga, man nag li ma koy ñaanal moom. Moom yéene mu am ci sëriñ bi moom. Moom yàlla na ful ci moom.
Amiin, incha Allah.
Ki Baay Faal.
Baay Faal la, waaw.
Waaw, te dama bëgg ñun ñëpp doon baax.
Xoolal nii mu la ko defaralee nii, nii la ma ko defaralee. Sama boso ngi saag fële ma bàyyi.
Gis nga ni mu koy defaree. Lii ci banlieue bi la am.
Banlieue bi.
Banlieue bi moo ko liggéey. Nekk xale bu ndaw, nekk caare gi. Yaa ngi dégg? Nekk jeune comme ñun. Waaw, gis lu rafet, xam ne ñun dañoo bëgg Cheikh Ibra. Xoolal saak bu mu defar. Kon kii war na mun école yi tijji mu defaral ay xale yu bari saak.
Waaw, noonu la koy defee sax.
Kon ñoo koy lancé.
Incha Allah.
Caare bi nga dëkk ci maire bi ak ku mu mën a doon, képp ku sentir pour nga ñëw defaral ko sa affaire. Ñoo lay lancé, suñu doomu réew la. Waaw, bu ñu xeeb suñu bopp. Du dëgg?
Incha Allah, incha Allah.
Waaw maam.
Waaw.
Numéro bi da nga war a baaxee.
Waaw, incha Allah.
Gars yi ñu bari dañuy bëgg lii te duñ ko am. Du dëgg? Waaw, léegi gars yi nag leen di baaxee numéro bi.
Incha Allah, waaw.
Waaw.
Incha Allah.